Waaw, loolu de xanaa li ma ci wax du gudd, ndax lu mel ne li nga wax, coow li mu amee ak patriote yi fan yi, ku ne gis na ko. Xëy na moom lu mu bind wax ko ci Ousmane Sonko, ñoom ñu jàpp ne da koo ñàkke worma, ñoom it ñu koy tontu. Am na ci détail yoo xam ne man wax dëgg Yàlla, bu dee internet bi ni ko ñëpp amee di ci dugg ci réseau yi, am naa ko, dama ciy dugg di xool information, mais am na ci information wax dëgg Yàlla, bu ma la waxee dëgg, du ma ko topp moom. Ay saaganteeg ne fa di ay xawenti sutura yooyu moom du ma ci nekk di ci kii. Waaye li ma gis mooy comme ni nga ko waxee, moom wax na ay wax, ñoom procureur woo na ko ne ko ñëwal, lii nga wax nii nga tontu ci, leeral ko. Man damaa jàpp ne lu yomb la, mooy moom na dem rek, su demee preuve yi mu am que ni lii kat maanaam fii laa ko jëlee, mu indi ko tegal leen ko. Bu ko defee, bu fekkee ne ci réew nga nekk moo xam ne dañ naan état de droit, réew moo xam ne yoon képp fay dox, pour man bu demee bu leen tegalee ci table ji lu leer, du fa toog. Bu fekkee ne nag xëy na lim doon wax da koo wax ngir xaste wala ngir wax ko ngir bakkanam itam, boobaa lu ko ci fekkit na moom loolu na assumé nag, parce que nag waruñu nangu ne ci penc moo xam ne man daf may neex ma xool la, neexoo ma, ma sosal la, wala ma xool Ouzin neexuma ma sosal ko. Loolu waruñu ko nangu, wax dëgg Yàlla, waruñu ko sax défendre. Waaw, ban loolu côté bu dee moom côté am loolu rek laa ci mën a tontu, mooy moom bu amee ay preuve na ko dem yóbbu rek bu ko defee.
Est-ce que war nañ toll ci niveau boobu, c'est-à-dire que bu ñu waxee ci premier ministre rek, procureur dafay def autosaisine, surtout loo xamante ne débat bi passé na benn ñaareel bi ñu ngi naan Ndeye Khady Ndiaye defoon na vidéo di expliquer naan Ousmane Sonko premier jour bi mu fi njëkk a ñëw muy jour Tabaski ak yooyu, est-ce que procureur war na impliqué ci yu mel noonu bon?
Waaw, loolu nga wax dëgg la. Maanaam yow sa bopp, bu la nit taxawoon wax la wax ju ñaaw, en tant que ab citoyen am nga droit nga plainte ko pour mu setal la ci li mu wax. Loolu moom ku nekk am na sañ-sañ ak premier ministre ku mën a doon. Bu dee nag comme ni nga wax, man waxuma la sax premier ministre dama koy jël, man dama gëmul ci Sénégal fi ñu li ñu xeex ñun, li ñu xeex yëpp. Maanaam ma dégg fan yi ñu naan ay nit yu doon bind ci page présidence de la République di ca wax ñi ngi leen di traqué. Loolu mooy lan? Loolu cu du réew mu sérieux du doxee noonu. Sëñ bi, dafa am nit ñi lu ñu xeex. Macky Sall mii tey fi jóge, loo ko mën a waxal, ñoom ñii fi toog tey jii laa la wax ni seen militant lu ne wax nañ ko ko ñu ko doon dégg boobu. Dañ ko nang accepté parce que dañu jàppoon ne loolu mooy démocratie. Damaa jàpp ne nit ki li fekk yéggoo ci foo xam ne tey même bu doonul woon dara, boo ko waxee, bu la porté bi dañ la war a topp. Boo ko waxee, même bu doonee président, waruñu laal kenn. Nit mënul xalaat paasu Macron wala paasu Donald Trump, nit ñu naan police wala gendarme ña ngi fay dugg di jàpp ay américain wala ay français yoo xam ne dañu faa dugg naan Macron nangam nangam. Loolu ay caaxaan mënu ko weesu. Sëñ bi, fi ñu xeex ba fi ñu toll, bu ñu delloowaat ci yéen ñi, maa ngi koy dégg fan yi ñu bari ñu ko xam ne dañuy toog ci plateau yi di ko wax que ni président dañ ko dafa war a jël ay responsabilités, waruñu nangu nit ñi toog di ko nangam nangam. Xanaa loolu tey lañ koy doog a xam. Tey dañuy doog a xam ne président dafa war a jël ay, gis nga Ousseyn, wax naa la ko sànq. Fii Sénégal gii, Afrique gii, ñoom ñoo lay fal. Ñooy xeex ak yow sax laay wax, ñoom ñooy xeex ak yow ne la dictateur nga. Dictateur nga, nangam nangam, wax lu nekk comme ni ñu defoon Macky Sall, xeex ak yow ne dañ la fi jëlee parce que dictateur nga, ba jëlee la fi fal keneen. Kiñ fal dobi bi mën naa toog de. Bëgg a toog doxinu kat man léegi damay def rupture, damay fexe ba sénégalais yi ñu ku ne dund sa liberté, am fu mu commencé fu mu yem. Mais sénégalais ñoo lay defaat dictateur. Ñoo la koy defaat mooy ñoom ñoo lay jël yóbbu la niveau boo xam ne ak nguur ni mu doye waar, maanaam bu la Yàlla dimbaliwul, maanaam da ngay demaat ba yëgaat sa bopp. Par exemple fii da ngay dégg ku naan boroom réew mi, loolu baat la boo xam ne di ko wax président bi, boroom réew mi, loolu baat la boo xam ne ci démocratie, ci république, waruñu ko caa wax ab président. Da ngay gis ñu jël protocole defal la ko noo xam ne wan di la maanaam man lan moo tax ñu ne Jomaay mi nga xam ne jeune la amul droit moom su bëggoon a tey génn nemmiku askanam, mu génn solu ni mu war a solo, génn dox ay loolu muy dëgg. Mais dañ lay yóbbu foo xam ne ba dem ba sa nit ñi nga xam ne ñoom ñoo la faloon nga amoon ak ñoom nii sax, ñu dem ba seen diggante ñu tàqale ko. Parce que li koy waral mooy protocole bu metti boobu. Kon li nga wax man te ma ci dikkaat, loolu d'accorduma ci. Maanaam nit wax na nangam premier ministre wala président, ñu ne procureur bi autosaisir na, loolu da ci am yoo xam ne dañuy delloowaat foo xam ne buñ ko bàyyiwul xel nag, Sénégal du nit ku du réew mu ñuy nit ñu ñuy not. Loolu ku leen ko wax ak ku leen ko xut, ñoom xam nañu ko. Du nit ñu ñuy not ñoo xam ne da nga leen ñëw teel leen a wax wala nangam nangam. Yooyu moom man bu ma sañoon duñ ci continuer. Ku wax premier ministre loo ko warta wax, premier ministre am nooy avocat, buñ waree dem plainte nañ dem plainte. Li fekk yëggut comme ni ma la wax ci wax joo xam ne xam nañu ku ko dégg xam ne lii kat jaadu na, maanaam comme moom mënta kiyal boppam, Ñi ko war a protéger protéger ko. Mais lu dul loolu yii nii jër man pour man lii sax jëru ko woon a woo, parce que waxi politique la, ci terrain politique lañ nekk. Wax na, tontu nañ ko, jeex na.
Mais dañu gis ne aussi waa Sen TV, boo xoolee 3 weer yu mujj yi, tout le temps dañuy recevoir ay convocation. Parfois ñu ne écart de langage la, parfois ñu ne diffamation, comme sax soxna Aïda Mbodj la fois passée, Ameth Ndoye jaar na fi, tey ñu ngi wax Asma. Est-ce que bu yàggee itam du ñu jàpp ne single daf ciy mujj am?
Waaw, mais xam nga loolu li ñu ci mën a tontu ñaar la. Mooy par exemple cibler ay nit wala ay groupe de presse di leen teg pression parce que lan xëy na damaa jàpp ne ñii information yi ñu joxe arrangé wu ma, loolu amul ko ci d'accord muy ca Macky Sall ba tey. Waaye itam maanaam man damaa jàpp ne même groupe de presse yi am nañ ci part de responsabilité. Gis nga plateau yi, man ni ma gisee léegi ñu baree bari niñ ciy doxee, ndax man wax dëgg Yàlla am na ci plateau yoo xam ne li ma koy seetaan bariwul, parce que seetaan plateau boo xam ne ay xastee fay nekk, ay wax wax ju ñaaw, doo fa seetaan ba jëli fa benn njariñ itam, loolu taxul ñuy wax. Man damaa jàpp ne ñi ñuy invité ci plateau yi, ñoom ñi leen di invité war nañu fexe ba bu ñuy invité, invité ñu mat. Ñi ñuy invité bu ñu ñëwee ba toog doon nit ñu mat ci ni ñuy waxee. Yàlla xam na ne sànq rek par hasard dama bi may laaj, bi may waaj ñëw, dama dugg benn, damay dugg ci internet Facebook, gis seen plateau yéen ñii. Xam naa bu yàgg la nag. Ku mel ne Abdou Nguer ak kañ naan Diop Taïf. Yaakaar naa yéen a ngi koy rappelé wu dem bay wax wax yu doy waar ci ay sa bàyyi. Loolu ban njëriñ lañu amal lañ amal ñi leen di seetaan? Kon loolu itam jafe-jafe la. Dañoo waxante dëgg itam, maanaam plateau yi ñi koy ñi ci ñi ko ñi moomee groupe yi, ñoom ñoo war a xool ba seen plateau yi ñu teg ñoo xam ne bu ñu ñëwee di wax, maanaam man na maa far, mais bu ma mën na maa far, mais parloo waruma koo def. Rawat na su ma ñëwee tax tooge benn posture bi moo xam maanaam dama ñëw ne damay analyser wala damay nangam nangam. Bu ma dul militant rek, militant nag bu ko neexee militant la moom, bu ñëwee moom jël position bu leer, moom défendre fi mu bokk, waaye mu teg ko ci teggin. Kon man li ma jàpp mooy plateau yii moom, sëñ Ouzin, am na ci yoo xam ne moom boo koy seetaan da nga xam ne lu mat a defaraat la moom. Waaw, mat naa defaraat moom.
Donc plateau yi la ñu war a defal daal.
Jëmmi plateau yi war nañu koo defaraat, mooy ñi fiy toog war nañu xool yan façon nit lañ fiy teg, parce que itam toog ci plateau di wax lu la neex ak a xaste itam, suba ñu convoqué la ñu ne dañu singili, loolu itam ñun ñëpp xam nañ ko. Xam nañ ne baraa na ñuy ne ci plateau yi, ndax kii ngay wax nii ba tudd ko muy sëñ boobu Ndoy, seetaan naa plateau bi mu def, seetaan naa ci boog tuuti. Fii la ko defee wala du ci yéen?
Waaw, fii la woon.
Fii la woon.
Waaye da ngay gis ne day dem ba day waxe xol, day dem ba day waxe noo xam ne xëy na doonatul kim waroon a doon. Loolu nag moo lay dugal ci nga wax loo xam ne day ëpp ba tey convocation yi war la ci. Moo tax ñoom it il faut ñu bàyyi loo xel lu ma contour nit ki faruma ak moom, su may wax naa wax loo xam ne sénégalais bu ñu ko déggee xam ne xam-xam la. Parce que man loolu laa gëm, man damaa gëm ne ñii fi toog nii ak loo leen ma loo mën a wax, li tax nit ñi fal leen mooy ay programme lañ leen doon présenté. Maanaam dañu doon toog ci plateau yi di ñu wax lu ñu mën a dégg. Fii ñun defuñu de, defuñu junne, jàppuñu. Moo tax ñu ubbi woon suñu bët topp leen ba fal leen. Képp ku bëgg a toogaat fii, ndax opposition, man li may wax saa su ne, opposition dafa jaadu ci am réew. Li ñuy def seen ay droit la, dañu war a toog opposé wu, toog ci plateau yi, maanaam lu état bi teg bu baaxul ñu ne baaxul, joxe seen itam xalaat nii lañ ko war a defee. Waaye loolu bu mu tax mukk nga toog di wax wax yoo xam ne nii maanaam yow ki lay diglu sax dalay xeeb. Parce que ñun pa man dépassé nañ foofu fi ñu toll nii, maanaam toog fii jàpp ne mën ngaa toog lëndëmul nu, dépassé nañ ko, tegal ñu ñu leer ñu topp la ci loolu. Ku mel ne am nga koo tudd bi ñu waaye commencé muy Tahirou Sarr, ci yoon woowu la nekk. Ah, ku mat a bàyyi xel la, ci yoon woowu la nekk. Mooy gis naa ni ak loo mën a wax moom bi mu ñëwee jël na kiiwu boppam.
Waaw, direction boobu.
Direction boppam.
Am na
Ba pare am na objectif, jeex na.
am na
Ba pare bu ko waree layal dina toog layal ko. Xam nga loolu lu am solo la, mooy boo waree layal li nga yow li ngay indi Sénégalais yi, boo ko waree toog layal, toogal nga layal ko. Bu la ci Sénégalais yi digloo te nit ñaa ngi ko ciy diglu nag, loolu moom bay ba ñu bàyyi ko xel. Kon ñi ci des loolu laa leen di conseillé, maanaam bañ a topp bu Ousmane Sonko fëggee fii ñu fëgg faa, bu dóoree fii ñu dóor faa. Loolu bu yàggee ñoom dañuy dem ba duñ xam fu ñu jëm ñoom. Te coor ci loolu lañ jëm. Man maa la wax nii, bu ñu ko toppee nii, bu élection ñëwee fii duñu la fa indil programme bu leer moom.
Très bien. Merci beaucoup sëñ bi, mais foog ñu dugg ci mbirum ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne, Madiambal kii Ouzin Madiambal.